Habillé de Nafis, macha Allah.
Macha Allah.
Nuyu naa la, nuyu naa Simon, di nuyu ñu ñuy suivre ak ñi ci suuf ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Dañuy dooree li ci yéenekaay yi ak Tribune. Yéenekaay bi des médias bi moom, Tribune, dafa daal di ñëw ci président d'institution ak chef de parti, parce que nag Ousmane Sonko, yéenekaay bi ne dafa bañal président Diomaye mu nekk njiital réew mi ba pare nekk chef de parti wala chef de coalition. Yéenekaay bi nee na loolu la Ousmane Sonko bañal président de la République. Mais moment boobu moom Ousmane Sonko jiite na institution ci réew mi, parce que mooy njiital Assemblée nationale. Booba it moom Ousmane Sonko mi ngi renforcer ay pouvoir am, maanaam njiital institution la, mi ngi dolli ay pouvoir, waaye aussi chef de parti la. Waxtu woowu moom président Diomaye nekk président de la République, mu bëgg ko wàññil ay pouvoir, waaye itam bëgg ko tere mu bañ nekk njiital coalition. Maanaam ci tënk, Ousmane Sonko njiital institution la. Ousmane Sonko mi ngi dolli cere yokk ñeex, maanaam mi ngi dolli ay pouvoir am, ay sañ-sañam. Ousmane Sonko njiital parti politique la. Moment boobu président de la République daf ne ko njiital président institution, parce que président de la République, waaye nee na ko moom président bi nga xam ni mooy jiite réew mi, da koy wàññil ay pouvoir, jël président de la République boobu aussi ne ko doo diriger ci ab coalition. Yéenekaay bi di Tribune loolu la daal di xëyee niki tey. Yéenekaay bi des médias bi daal di ne
président de la République ndeng ci moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Waaw.
Bu coppetee ci président mu ndeng ci Waaw.
May séddale bukki rek. Bi bukki bi njuur bi sàmba. Mais Waaw, lépp teg naa ci sama loxo.
lépp maa ci njëkk a teg loxo. Waaw.
Yéenekaay bi nee na député yu opposition bi ña ngay naqarlu offensive diplomatique bu metti boo xam ni it wala it ñi ngi daal di bëgg sóobu ci offensive diplomatique bu metti boo xam dañoo bëgg daal di sol seen daal daanaka bitim réew fépp, ñu kalaame fa li nga xam ni it moom moo di la xew ci Assemblée nationale keroog. Abdou Mbow mi nga xam ni coppet ne may lañ ko daal di def ci assemblée te ay gendarme def ko. Yéen kaay bi nee na ak li xew keroog ci assemblée it fas nañ ko yéene waxtaanee, waaye itam fausse quittance bi nga xam ni mi ngi am ci coowal ASER ba, urgence bi nga xam ni am nañ ko ngir nag débusquer El Hadji Talla Diop ak ay complice am. Yéen kaay bi ñëw na ko ñëw ci Cheikh Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ni it moom la ñuy daal di màggal ca màggaluk Daaru Xuddoos ba. Yéen kaay bi daal di nañu war ko amal 5 fan ci weeru sulet gi. Waaye itam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, architecte bu Sénégal bu territoire, Tribune libre la. Yéen kaay bi nag ñëw ci député Thierno Alassane Sall mi nga xam ni nee na Ousmane Sonko dafa utiliser perchoir, maanaam fexe ba yéeg ci combaxtal ndaw Assemblée nationale ngir nag imposer fa dictature, maanaam dictature la bëgg a doxal. Loolu la Thierno wax. Waaye taxawal nañ acte 4 wala it foofee la ñu daal di bëgg jëm, muy acte 4 de la décentralisation. Waaye pôle territoire yi it waxtaanee nañ ko démb ca Diamniadio. Yéen kaay bi daal di ne moom président Diomaye Diakhar Faye ak maire Sénégal daal jox nañ carte blanche ministre Moussa Balla Fofana, ne ko yow daal doxalal, géreel, noo def noonu la. Yéen kaay bi des médias bi loolu daal di xëyee ni ki tey. L'Enquête quotidien daal di ñëw ci président Diomaye ba nga xam ne nag ma ngay sarme élus locaux yi. Yéen kaay bi nee na moom président ma ngay courtiser li nga xam ni moom moo di élu yi. Yéen kaay bi dafa dikkaat ci li nga xam ni moom ni ki démb moom moo am ca biir centre international conférence bu Abdou Diouf jëmale rencontre diggante élu yi ak président de la République. Le Quotidien daal di ñëw nag ci gros raté yu mondial ba. Mondial bi jeex na, mais coow li daal. Waaw, mais est-ce que du lii, est-ce que du moom la ñuy duñ ko tey teg ci table bi ci tës bi? Rëy na de. Xam nga keroog maa ngi foofu ñu ngi junj rek naan leen.
Rëyul nàng sax.
Keroog maa ngi foofu ñu ngi junj ne leen bu mondial bi jeexee. Junj nañ ko fii ci matinal bi ne ci déballage ba. Waaw, booba nag yéegoon nañ as tuut, mais yéen kaay bi nee na contrat bu sélectionneur bi ak jafe-jafe crime andi woon na coow tuuti ruumandaat ci biir équipe ba, te moo daal di tax li explosé frustration yenn ci ay joueurs. Gana Gueye moom nee na ba compétition bi dooree ak tey dañoo tàmbali di diaboliser li nga xam ni moom moo di ñi nga xam ne ñooy kàngam yi di cadre yi. Le Soleil yéen kaay ñëw ci acte 4 bi nga xam ne fa la ñaabar ñaabar jëm, waaye acte 4 bi nga xam ni loo ci mën ci dégg mi ngi jël forme. Le Quotidien, Sud Quotidien ñëw ci Diomaye mi nga xam ne ma ngay refonder territoire yu réewum Sénégal, loolu la fas yéene amal. Les Échos yéene kaay daal di ñëw ci député opposition yi nga xam ne dañooy annoncé ab campagne boo xam ne dañuy dénoncer la xew keroog ci Assemblée nationale. Abdou Mbow moom nee na nañ ko génnee coppet ni may ca saal ba, hiérarchie militaire bi kan moom moo joxe dogal boobee, waaye itam dafay laaj ci benn fondement juridique la ñu teg loolee. Ay Sall Sall nag nee na dañoo bëgg yër lépp loo xam ne président da koy def ci réew mi. Lii moom moo andi coow li. Supporteru Sénégal yi nag ña ngay exiger.
Comme ñoom Reconnaître ñu Ousmane Sonko, jàpp nañ ne Ousmane Sonko warul joxe dogal boobu. pour ñu expulser.
Waaw, ci foofu
Waaw, loolu la rek.
Comme reconnaître uñ ko. Donc il considère qu'il n'a pas le droit de sortir
Moo tax neen dañuy sol daal wër àddina kalaame ko. La seen kaay nee na li nga xam ne moom moo di profession de foi bu président Diomaye ci kanamu élu yi. Yéen kaay bi nee na nag ñoom élu yi ci boppam dañoo jox carte blanche ministre Balla Moussa Fofana. Yéen kaay bi ne ko daal yow daal doxalal ci li nga xam ne moom nga jàpp ne moom buñ ko joyantee ci gox goxaat yi, parce que ministre bi wax na, dinañ ci ñëw ci Vox Pop, ci loo xam ne daanaka buñ ko defee mën na daal ah.
Ma ne tës nga doon wër, am nga ko léegi.
Lii foog ñu toog ci tës bi tey nag. Foo yow si moo mënta ñàkk. Yi rëy na de. Ndeke coow li coowu sàkkum tib la. Coow li coowu sàkkum tib la. Yéen kaay bi L'Observateur nee na scandale bu rëy, scandale sexuel la. Coowal fo la, coowal maanaam wax yu ñaaw la daal. Yéen kaay bi nee na gros scandale sexuel boo xam ne moo yëngal gësam délégation bu gaynde ca États-Unis. Délégation sénégalaise ba nag, yéen kaay bi nee na dafa daal di yëngu te coow la ma nga laalee chef cuisinier ba. 3 fan la fa am.
Toggkatu lion yi.
Waaw, mooy chef cuisinier ba.
Gaynde yi, waaw.
Yéen kaay bi nee na 3 fan la am ca hôtel ba.
Waaw, moom dafa ñu teel a dem kay.
Moom na mu ñëwee jotul tekki bagage yëpp. Yéen kaay bi nee na ba mu ñëwee, ñu tuumaal ko harcèlement sexuel. Ca lañ ko takkaatal ay dëbësam ne ko fobul. Njël.
Mokkat.
Njël.
Mokkat.
Njël ba mbir affaire privée la, nee nañu waa fédération, mais daal njël la xëy.
Mais harcèlement góor la wala jigéen?
Ah, loolu waa fédération ne affaire privée la.
Peut-être préciser wuñ ko.
Préciser wuñ, nee na affaire privée la. Yéen kaay bi nee na ca lañ ko takkalee dëbës yi mu talal.
Non, est-ce que du moo demal?
Xiif nag, xiif nag, xiif nag.
Dikkal gaynde yi.
Ah, tàmbalee dikkal gaynde.
Ñenn ñi di commandé ci biti.
Di commandé nu ñu lekk ak Ñoom seen yéen kaay bi nee na ñoom waa fédération bi sax contacté nañ leen, mais nee nañ daal coow li privé la, maanaam loo xam ne duñ ci mën a addu yooyu la, parce que chef cuisinier bi daal la daal di soxal.
Pour lekk.
Mama Laye Mbaye mi nga xam ne mooy directeur général des sports, moom sama frère la, sama mag la. Mama Laye Mbaye, waaw, sama mag la. Nee na bi ñu ñëwee ñoom en tant que directeur général des sports, nga xam ne moo jiite délégation bi, équipe bi nag moom ci côté wàllu lekk moom amuñ ci woon benn jafe-jafe. Ñoom ñu ngi leen doon traité bu baax a baax. Waaye nag ñoom ministère bi moom, Mama Laye mooy wax ba tey, nee na ñoom ministère bi mënuñu taxaw di wax jamono jii lan moom moo xew ba ki nga xam ni moom moo di chef cuisinier ba ñibbi. Nee na moom mënu koo wax, mais en tant que ministère, je pense que ni fédération bu dee moom te Mama Laye dafa ne nañu laaj fédération bu football lu xew.
Moom daa muus rek, moom kay da leen rejeté la balle toog.
Waaw.
Mais xam na lu xew.
Xam na Waaw.
Mame Laye mii. Xam na lu xew de.
Waaw, moom nag ku maandu la rek, mama ku maandu la rek, noonu laa ko xamee. Ñu dem ci Vox Pop, mu daal di ñëw ci acte 4 bi nga xam ne moom la fas yéene def ci réew mi ak président bi nga xam ni ne dafa bëgg lu concret. Ministre Moussa Balla Fofana wax ci PIB bi nga xam ni it mën na jógee ci 10 milliards ak 8 junni yegg ci 74 junni ci ay milliards. Xam ne Dakar dafa nguufaan ci lu toll ci 100 boo jël 46 ci PIB bi, waxtu boo xam ne diggante Thiès, centre bi, Diourbel ak itam sax pôle sud bi, daanaka boo ko boo leen boolee daal lu toll ci 10 téeméer boo jël 10 % rek daanaka ci la ñuy daal di xëpp ci PIB bi. Loolu na faw nu joyanti ko. Loolu day jógee ci ñu joyanti li nga xam ni te moom moo di territoire yi, maanaam dugg ci li nga xam ni moom moo di fin fond Sénégal, gën leen a yëkkati. Su ko defee la Dakar mën a joxe, bu mënul joxe lépp it, ñu xam ne ñoom développé nañ de telle façon que ni dinañ participer ci PIB bu réewum Sénégal, waaye itam dinañ gën a mën a dimbali ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite. Abass Fall, yéen kaay bi daal di ne dafa moqué daal initiative présidentielle ba, waaye maire bu Sindia daal dina koy dal ci kawam ba maar.
Ne ko li ngay wax lépp dara du ci dëgg.
Waaw, moom daal dal na ci kawam, wax ko ni wax koy bal daal daanaka.
Ñoo toogandoo, li ngay wax dara du ci dëgg.
Waaw rek.
Doo ma baal ma am lu ma njàmbaas.
Njàmbaas.
Mais nomination yi laay ñëw, mais Doura Baldé, lu tax ñu delloowaat ko LONASE?
Jaaxal na ma de.
Mais Doura Baldé, Macky Sall da doon jàppale. Non, waxuma sax, xam nga man sax awma problème boobu, na jàppale Macky Sall. Mais biir coalition Diomaye, pourquoi président tànn fa dem di jëli keneen koo xam ne jaar na LONASE mu remplacer tout ça ñëwaat encore?
Mais coowal tàqalikoo président Diomaye Ousmane Sonko bi, est-ce que du coalition Diomaye président moo nar a gën a nekk le grand perdant?
Ah mais c'est pas bien ce qui s'est passé. Doura Baldé warul dellu si waat LONASE.
Xam nga Doura Baldé cosaanu Pastef.
c'est comme si moom
Xam naa daal.
Oui, mel ni Diomaye président amuñu ay carte. Nit ñi di la sonnal, di rey seen bopp, nga dem jëli koo xam ne jóge na fële, gàddu mouvement am fu ne mu waraal ko fa, joxe ko fa. Ah, Amadou Ba la doon jàppale.
Waaw.
Doura Baldé, Amadou Ba la doon jàppale.
Ah, Doura barki Dembo Ndiaye la LONASE fii yàggul.
Waaw, barki dem la, nee naa la moom la Toussaint remplacé.
Barki Dembo Ndiaye la, yàggul.
Waaw, nga indiwaat ko encore. Mais li Abass Fall wax dëgg la.
Dëgg la, dëgg la de, waaw.
Le remplaçant remplacé par celui qui l'avait remplacé.
Et puis bokkoon ci beneen mouvance.
Ñu dem rapidement Tribune Sport ñëw ci révélation yi nga xam ni daanaka dafay choqué te mu am ci équipe nationale bu réewum Sénégal. L'info yéen kaay ñëw ci Lamine mi nga xam ne ma ngay ordonné suspension yi ñu def ba yenn ci liggéey ci BTP bi avancé wul. Al Aminu nee na loolu daal bëggatu koo dégg, na jox nit ñi, nañ jox delloo nit ñi nga xam ni amuñu benn jafe-jafe ñu dem liggéey. Walf Quotidien daal di ñëw ci président Diomaye bi nga xam ni ma ngay xool dëgg-dëgg fan lay wékk ay kakaam, ndax président nag mi ngi daal di promettre ñi nga xam ni it ñoom ñoo jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di élu yi yenn ci ay dige. Walf Quotidien ñëw, Walf Quotidien ci la daal di ñëw, waaye Le Point Actu dafa daal di ñëw ci Fadilou Keita ak Waly Diouf Bodiang. Yéen kaay bi daal di ne mbaadu seen siis nag dafa tàmbalee yëngatu. Source A daal di ñëw ci ndaje diggante président Diomaye ak élu yi, altercation diggante Abass Fall ak beneen maire muy nga xam nit Ansoumana Sané, maire bu Sindia. Yéen kaay bi ñëw ne Abass Fall dafa ñëw daal di ne salle ba daal teg nañ ko fees, feesu nañ ko, mobiliser lañ ko ba moom it dañ ko toppal ay sécurité yoo xam ni it mënoon naa ñàkk. Waaye Ansoumana Sané mi maire bu Sindia dafa tontu Abass Fall ne ko daanaka poste bi nga toog sax mensonge, maanaam lu dul dëgg da ko daal di lal la nga wax ngir discréditer, maanaam sewal xëppal suuf ci cerek rencontre ba amul. Mu ne ko nag buñ la falee ni ñu la falee, maanaam ni ñu la falee baaxul, ñaaw na. Bu ñu la falee ni da nga war a noppi te liggéey. Waaw, da nga war a noppi. Non, daf ne ko da nga war a noppi.
Saal ba moom feesoon.
Te liggéey, noppi di liggéey daal moo la war. Libération dafa ñëw ci déballage bi nga xam ne am na gannaaw naufrage bi. Pape Gueye claqué na buntu équipe nationale. Yéen kaay bi nee na am na créatrice de contenu, maanaam ay jigéen lañu kon ñoo xam ne yóbbu nañ fa, yëngal nañ gësam daal yuuru gaa yi, def nañ fa lu ne rek. Yéen kaay bi nee na encombrante ba maar day taali fu ne fa ñu cabax cabaxi fa dugg fa. Yéen kaay bi daal di ne am na ci vice président boo xam ne moom téyewul boppam. Waaw, téyewul boppam daal, sans retenue, téyewul boppam. Crépin Diatta nee na askan wi mérité nañ lu ëpp lu gën li nu jox. Moussa Niakhaté yi dal na ci kaw équipe bi ba jàpp ne sax ñi nga xam ne ñooy àdduna wërngal këpp comprendre nu suñu défaite bi ak suñu diggante ak ñi nga xam ni moom moo di Belgique. Waaye lii lépp ay tës la ci kanam la ci rajo bi, lii lépp libé ay tës la ci kanam tuuti, incha Allah fa lañ daal di jublu ca la nga xam ne moom moo di tës yi. Heure bi dab nanu ba suba jàmm, incha Allah. Ak Jaa ngeen jëf.
Ba suba jàmm. Waaw, jaajëf Mantou.